الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma la sahla illa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu al-hazna ida chita sahla fajcalhu allahumma sahlan muyassara. Kon lii ak xasida la goo xam ne dañ koo def ci làkku arab, jëmale ko ci sëriñ bu tedd bi di Sëriñ Xalil Mbàkke. Xam naa dañ koy jàllale, après ñu jox Sëriñ Galas Jatara mu leeral ko ci làkku wolof. Kon fii la tàmbalee. Al yawma alqaa xalilallahi farxaana is billiqaai bihi azdaadu imaana. Alqaa fadilatahu walhacdu taala bihi walshawqu ashxala fi laxshaai niiraana. Alqaahu min bacdi isqaa'in wa tarwiyatin fi fatratin kuntu zam'aanan wa atshaana. Fi fatratin kuntu satxiyan wa mubtadican bayyanta li sunnata algarraa tibyaana. Allamtani kulla cilmin fiihi manfacatun wa ma aradta min altacliimi shukraana. Naam, walakinnama alislaamu yamnacuni min alsukuuti an alirshaadi kidmaana. Shahidtu annaka raacin lilcuhuudi wala tulfa tuqaatixu axbaaban wa ixwaana. Shahidtu annaka suufiyun lahu rutabun lamma jacalta sabiila Allahi maydaana. Shahidtu annaka lilislaami daaciyatun lamma dacawta ila alislaami cumyaana. Shahidtu annaka fi lmihraabi muctakifun fajran wa casran wa tatlu fiihi qur'aana. Shahidtu anna xadiima almustafa faricun bima tucallimu ajyaalan wa aqraana. Shahidtu anna abaaka albarra mubtahijun lamma ra'aaka tunammi kafra mbaaraana. Shahidtu annaka lil axlaaqi madrasatun biha nucallimu lil ajyaali ixsaana. Shahidtu annaka taalin lil qasaa'idi min bacdi rawaatibi diiwaanan fa diiwaana. Shahidtu annaka fajrun fi zalaami wa min ishraaqi nuurika absarna alhuda alaana. Shahidtu annaka fi xelkooma usta rida min jaddika saalixi almardiyi jazlaana. Haadi shahaadaatu addaaha wa xarraraha abdun caqiirun faqiirun faqruhu baana. Fatxu lilaha lahu rushdan wa macrifatan diiniyatan summa milyaaran wa xufraana. Fatxu lilaha lahu daaran muwassacatan xatta yudarrisa fiiha alcilma sibyaana. Fatxu lilaha lahu xusna alxitaami ida ma jaahu alajalu almaxtuumu subxaana. Subxaana rabbin yusalli daa'iman abadan ala annabiyi rasulillahi mawlaana. Ala alsaxaabati wal aali alkiraami maan salaatu rabbi allazi ma zaala rahmaana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallama, di ñaanal tey siyaare saaxibal fadila a Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, Yàlla yàggal ko fi lool tam ànd ko wér ak njaboot Sëñ Tuubaa gépp. Di ñaanal Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Saliou, Yàlla yàggal ko fi lool tam ànd ko wér ak njaboot Sëriñ Saliou gépp nag. Sëriñ Saliou, Yàlla na Yàlla dolli ngërëmam ak i leeram ca fa mu nekk, te Yàlla di ko bégloo ci ñun saa su ne.
Ñuy nuyu tey siyaare Cheikh Khalil ibnu Sëriñ Moustapha Hafsa mi nga xam ne mooy sababu jotaay bi, di ko siyaare bu baax, di ko ndokkeel ci bis bi, di ñaan ñu yàgg koo teewe nag, yàgg koo ànd ak moom. Di nuyu mbokk yi fi teew yépp nag, bàyyiwuñu kenn. Xam naa ne buñ ci jukkee Sëriñ Abo Njaay, daanaka mën naa yóbbaale nuyoo bi ngir ñu teg ko ci ñi fi teew ñëpp, ndax taxawaayam, ndax melokaanam. Di ñaan Yàlla dolli ak wéram ak barke Sëñ Tuubaa. Xanaa di nuyu suñu magam ndongo Sëriñ Mor Cissé mi nga xam ne ñu ñëpp xamandoo nañ ko, ñu bokkoon yenn barab yu nekkoon doon fa liggéeyal Yàlla ba lii nga xam ne taxawal nañ ko. Li ko waral mooy Cheikh Khalil mi nga xam ne sunub sëriñ la, waaye nag doon ko ñaari yoon, doon seyxu taalim ci ñun, doon seyxun mu raqin ci ñun, mu rabbin ci ñun. Sëriñ bi it boole noog moom ba loolu waral lu mu néew néew ñu ne lii mënut a ñàkk suñu digganteeg moom. Ba ku ko déggoon sax te nekkoon ci daara ji ak foo mënoon a ne, jàpp nga ne kenn warul ci jiitu. Loolu li ko waroon rek, li ko waral rek mooy bennoo gi nga xam ne bennoo woon nañ ko ci li ñuy def. Man Janatul Maxwa, sëñ Moustapha ñëw, sëñ bi bennoo ba ci tabax yi sax daf ne ni mel neexu ko. Man sëñ bi ma ko wax, daf maa wax ne ma Daarul Xabiir, ma ne ko waaw, mu ne ma sama kees gi daa mel ni ngunul ganaar. Ñi doon natt daal ni ma xanaa gisoo buntu ba nam tafoo nële, waru koo def, bu ma fa nekkee damay mel ni ci ngunul ganaar laa ne, te yeneen kees yi yaatu lool. Daal ne ma daara yi sax de boo ci génnoon di ci dox di ko wër, da ngay defee ne ji diwoo ko moom, ji diwoo ko moom, te bëggeewu ma ko woon noonu. Sëñ bi ma ko wax ci làmmiñam. Daal ne nag natt bi ma nattoon sama kees yi bopp yi, dañ ko doon jéem a nattaat ne sama rëdd yi daa dëng ba far yàq li ma doon def. Loolu sëñ bi ma ko wax man ci làmmiñam. Kon ba kon ki bëggoon sax tabax yi niroo, kon waxuñu bennoog nit ñi. Loolu nag moo feeñ ci jotaay bii, mooy wane na ñi fi teew wéreen kenn néewul damaa newoon ji daara kii déedéet, ñëpp dañoo yëg ne sëñ Xalil la ñuy siyaare ji tey rek, ñëpp ñëw teew fi. Te xam naa ne bu gënoon a yaatu sax dana gën a demee nii. Moom nag bi ñu sëñ bi booleeg moom, ni ko Moussa waxee, danaa ci ñëw. Naanu jamii étage ilal ilm, ñëpp maroon daan ñëw ci sëñ bi naan ko amuñu jàngalekat. Fa kunna nulixu ala zalik. Ba mujj gi te itam jàppe woon na ko wërteefam, li ñuy xuuxle xuuxle ci loolu teewul moom jàppe woon na ko wërteefam ba di ko bëgg nag. Bi muy ñëw di def déclaration, dañuy won ne yow sëñ Xalil la fi indi, tuddul tur wi, da koo nëbbu. Dane am na ku ma leen fi indil koo xam ne bu ñëwee li ngeen doon jàmbat dana saafarawu. Kàddu googu la ñu wax keroog sax ci jàkka ji, ni maam Thierno doon jàngalee xam-xam sax doon na ko leeral. Ndeke booba baraaxatu istihlaal la doon def, ndax ndeke booba mi ngi ñuy won ni xëy na baraatu istihlaal bi mënutoon a leer sax ci ñun, ndax baraatu istihlaal bu ko téere yi dee def di nga bëgg a xam, di nga mën a xam ne kii la lay def, waaye ndeke baraatu istihlaal la boo xam ne daa nekk xaamit ci ñun. Waaye bi ñu demee ba nga xam ne sëñ Xalil ñëw na lañ doog a xam ndeke maam Thierno mi ñu junj mi ngi ñuy won ne ab sëtam la.
Wane ni mu doon jàngee, nga xam ne mbooloo mi ko doon wër yàqalu ko woon leneen lu mu waroon a def, teewul mu leen doon jàngal. Noonu doon wax di wane ne nit ki mën naa jàngal 70 nit te du tee li mu war a def lépp dana ko def. Wane ne Maam Thierno lu ëpp loolu daan nañ ko wër. Bi mu ñëwee moom sëñ Xalil ci daara ji, Yàlla dogal man li ma seetlu bu njëkk boo daan jàng téere yi day mel ni ay day am ay day naqar yi, xaw ma nu mu demee woon noonu, waaye moom Yàlla defaloon na ko maanaam buy jàngale salas da daan am, te lim lay jàngal da nga koy xam. Liñ ñaan jàng ren dégg déwén moom amutoon foofu. Loolu sax gaa yi koy wax rek, waaye nag mën naa ñàkk nag. Boroom moom xel mu mokkal alxuraan mu noppi nga naan jàng ren dégg déwén, di jàng ab téere ba koo dégg déwén, kañ ngay am xam-xam? Waaye ñun wax dëgg Yàlla bi mu ñëwee ba di ñu jàngal téere bu mu ñu jàngal dañ koy daal di mën a jàngale. Man daana ma bàyyi daara may jàngale weer te rawuma ñi may jàngal, daanaka rawuma leen. Waaye li ma doon jàng, li ma leen doon jàngal, ni ma ko waxee woon mënoon naa ko ne waxee. Loolu nag ndimbal lu ko Yàlla defaloon la. Waaye nag li jafe woon ci ab jàngalekat yomboon na ko, mooy am labirté mën koo joxe, am pédagogie la hoo tarbiyun xaas boo xam ne Yàllaa ko ko defaloon. Waaye bi mu ko ko defalee ba noppi dafa amoon labirté mën koo joxe ba pare nag ñemeel ñi nga xam ne ñoom la doon jàngal, mu ñemeel leen boppam. Foo ñu masaan fekk basang lay lal, ñëpp ñu toog nii ñuy toogee ci moom. Bu ñu fi ñëwee noonu lañ daan toogee ci moom. Ñun ñëpp ñoo daan toog di bokk benn jotaay di waxtaan. Léeg-léeg mu ñuy examen, ñuy wax ba pare méthode manhaj bi nga xam ne moom la daan jàngalee. Te ma seetlu ko man, nga xam ne man manhaj boobu sarixtuhu minhu, nga xam ne ci moom laa ko jëlee, man moom laa daan jàngalee. Mooy àllarba kenn daawut jël leçon, dañuy càmbar li nga jàng samedi ba talaata. Waaye daa mel ni bindu talaata bi daana ko gonfale ba bindu àllarba bi da nga koy jëlaale te doo ko yëg sax. Nga xam ne loolu bi ñëwee zawqun ilmi ci lañ ko tàmbalee am, di xam ne lii xam-xam la, lii nii lay jëriñ, lii nii lay jëriñ. Ci pédagogie am ci la jaaree. Waaye xam naa ne bëgg-bëggub sëriñ bi it feeñoon na ci. Waaw, ba tax ñi Yàlla dogaloon ñu doon jàng ci moom ñëpp, kenn ku ci nekk même sa alliwu bu soriwutul li nga jàngoon, dem nga ba sax ngir nga demaat ci keneen sax di jàng day jafe ci yow. Loolu day am ba Yàlla dogal kenn ku ne la nga ci am nga am ko ci. Ah, kon mel na ni xam-xam moo ko sos. Waaye bi ko xam-xam sosee itam, lii dañoo war suñ digganteeg moom, ndax sëriñ bi war naa tax mu war ñu suñ digganteeg moom. Waaye nag xam-xam tamit sos na ko, waaye bi mu ko sosee it am na loo xam ne nag bi ñu sëñ bi Yàlla booleeg sëriñ bi la ko war suñ digganteeg moom. Ñaareel ba itam lim doon defal sëñ bi, sëñ bi yëgoon na ko, yëgoon na ko. Man ci sama xoromu gi fekk na ma ci kanam sëñ bi, ma ne sëñ bi haza ustaas yi, nga xam ne man dem sëñ bi man Yàlla suturaaloon na ma, xaw ma damaa ñeme woon xaw ma, waaye daanaa ko làkki arab mooy tontu. Ma ne ko haza ustaas yi, mu ne mu xam naa ko di ne ma boo gisee bu ma la fi jëlee sax kii tàlla damaa mënutoon a ñàkk jëlee, waaye xamoon naa ne ni yëfi demee woon ci yow. Sëñ bi booba moom mooy ñëw fekk ma ci kanam sëñ bi fii Touba, ma wax sëñ bi loolu. Waaye sëñ bi dafa am yitte ju ko ñoroon ci ñi bokk ci yëf yi ba noppi xam fi ne sëñ bi li ko ñoroon dëgg-dëgg bokk gi ci la, waaye nag bokk ci ba noppi li mu wootee nga nangu cee ne nekk ni nga ci war a ne, moo waraloon fonkeel gi sëñ bi amoon diggam ak moom. Bu ngeen defee ne njureel gi rek la, déedéet, du njureel gi de. Dëgg la, njureel moom kawe na lool, waaye noonee sëñ Fallu defoon moo tax ma xam ne njureel baax na lool. Waaye nag sëñ Fallu nam doxee woon diggam ak sëñ bi, yaa ayyuha sayxu nafisul murtaja, yaa fatihan maa kaana xablu murtaja, bi'tu bunuwatiya bil irada lakum likay osa bi xarqi aada, min baadi mastaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni, faltaqbaluha yaa malaasu karaman laa siltumu baynal baraaya alama, bi jaayi maxdumikumul mufaddali xayril awaili wal xayril awaaxiri wal awaili. Wax jooju sëñ Fallu waxoon, jaay njureelu jënde ko taalibe, Moom la Sëriñ Xalil defoon diggam ak sëñ bi, nekk ci daara yi fi ko sëñ bi mas a nekkloo mu ne fi. Tuubaa bi mu fiy ñëw, sëñ bi ko fi indi ngir jàngaloo si ko ay téere yu ko dese woon. Kon taxawaay boobu mu amoon rek moo tax sëñ bi meloon ci moom noonu mu meloon ci moom. Daan wax ci moom kàddu yi mu daan wax ci moom, ñëpp ñu ko dégg. Waaye taxawaay bi mooy sëñ bi li mu woote woon ngir xam ne mooy njariñ, da ko caa fekk si woon. Loola nag doxee na ci ak ñun ni mu ci war a doxee ba kenn ku ne am ci li mu ci war a am. Lii ñu ñëw di ko feeñal ci moom lu tuuti la lu war suñ diggante ak moom. Waaye nag li am solo, xam naa ne jëmm gi nga xam ne jëmmu nañ ko rek ci kanamam, bu ci dara antoon it moom bég na ci. Kon nag loolu mooy li nga xam ne mooy soññee bi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, ndax àdduna day dox te luy dox mën naa demee nu ne. Te itam lépp loo xam ne yaakaar la ak yéene la, ñun ñi ngi ko làmboo te xam naa ne buñ ci doxee Yàlla dinañ ci dimbale. Taxawaay boobu nag moom moo dal Sëriñ Moustahine Ndiaye mii, ndax dafa am ñoo xam ne xëy na fekkuñ ko ci daara ja, waaye ginnaaw bi moo leen jàngal, nga xam ne daanaka ñim jàngal ginnaaw bi ñoo ëpp sax ñim jàngalee ci daara ji. Loolee daa jàpp ne continuité la diggam ak sëriñ bi, ndax sëriñ bi loolu la ko nekkaloo woon te mayoon ko ci lim ko ci may, te ba mu jógee ci loolu la wéy. Defut ni ñenn ñi ni ñuy def, kenn ku ne am foo jóg jóg jëm fa, déedéet. Ba mu ñëwee daa delluwaat ci li ko maamam nekkaloo woon, nekkaat ci nekkin wu wér a wér, ba ginnaaw bi mu amaat ci ay mëntoo jaat yoo xam ne ay résultats yoo xam ne mu ëpp doole résultats yi nga xam ne moom la amee woon ci daara ji. Ndax benn daara ji yàgg na ci, waaye bi muy tàmbalee jàngale ber jàngaleem boppam ak bi sëñ bi làqu diggante woon xaw naa gàtt, waaye li muy gàtt gàtt def na ci mbooloo. Bi sëñ bi làqoog léegi mbooloo mu bari génnee nañ ci moom. Sëñ Moustahine Ndiaye mii ci la bokk, mu nekk aalim di boroom xam-xam, lim jàng lépp mu xam ko. Ba loolu tax na way yi nga xam ne moom la def ci bis bi, mu ne moom da koy ilqaa ci baati arab yi, sàkku ci man ma tekki ko ngir mu mën a jàll ci réseaux sociaux yi, ñu bari gis ko, xam ne moom mii ci ñi sëñ Xalil produire ci la bokk, ci la génnee. Ba moom it mu ngi wéyal loolu feneen, di ko di am ñeneen ñoo xam ne mi ngi leen di jàngal loolee nga xam ne moom la jëlee fii, di boroom xam-xam. Te way yi buñ ko jàllalee dañ xam ne boroom xam-xam moo def loolu. Mu ne tey jii day daje na ak Sëriñ Xalil, daje bi bég naa ci lool, ndax daje bi saa yu ñu dajee man ngëm laay dollikoo ci daje bi. Daje naag fi ko Yàlla teg, fadilatuhu mooy ak mbaaxam fi ko Yàlla teg. Te bi may dajeeg moom fekk na ñu gëje, waaye cofeel gi ma am ci moom ci samay biir baljet mooy samay butit dafa mel ni aw sawar lañ ci tàll, ndax cofeel gi ma am ci moom mooy li sëñ bi naan wa saw ko yàkk wii nii. Cofeel gi ma am ci yonent bi dafa mel ni feeru passé ci man, day mel dañ ko teg sama kaw. Daje naag moom ginnaaw bu ma màndalee, jox ma ma naan ba màndi, ci jamono boo xam ne maroon naa lool, yittewoo ko ma màndal lool. Bi may dajeeg moom demee ne boobu laa dajeeg moom. Daje woon na ma ak moom it doon koo xam ne nitu terre à terre rek laa, koo xam ne daanaka dara nekkagul ci moom. Waaye bi ma dajeeg moom ci laa xam sunna, xam bu leer naññi. Xamal na ma xam-xam boo xam ne njariñ a ngi ci. Te bi may xamal kat dane ma laa nuriidu minkum jazaan wala sukura, bëgguma nga fay ma, bëgguma nga sant ma. Moom dafa ma doon xamal rek te Yàlla tax. Waaw, lislaam nag man moo ma tere ma noppi bañ a seere, ndax al amru yadullu alal wujub wala taktumu shahadata. Ñu bari mënuñu ko, waaye dañoo wax ne fi'lu amri bu jógee usul yoon ni ñu ko waxee mooy day tegte lu war. Kon nëbbu seere lu bon la, ndax feeñal ko daa doon lu war, ndax ndigalu suñu borom la. Mu ne nag looloo tax man lislaam moo ma tënk. Seere naa ne yow sëñ Xalil ku mën a sàmm kóllëre ga, te itam doo ko dog mukk. Ku la Yàlla booleet kóllëre ga da nga koy dox ci moom. Man seere naa, kiy wax seere naa rek daa fekke ne yow ab suufi nga, Ku Yàlla jox ay daraja ga te itam yoonu Yàlla wii am lef la moo xamante ne bii yaa ngi ci jaar, muy boulevard boo xam ne doo ko wàcc. Man seere naa ne yow da ngay woote ci lislaam, woo nga ñu bari ñoo xam ne seeni xol gumba woon na, xamuñu dara, yaa leen woon lislaam ju leer naññi. Seere naa ne tar-tar ku ko ñeme nga, ndax dama dund ak yow ba xam loolu, te gis naa ne am tiit lu mu rëy rëy mos mënu laa cokkaas ba tax nga bàyyi woon li nga nekk. Seere naa it ni dem jàkk yaa ci man ku dul yow, muy fajar di tàkkusaan, boo demee di fa jàng alxuraan Yàlla ju neex ji. Seere naa it ni liggéeyal Moustapha maanaam daal da nga ciy mbég mbégte moo xam ne, wala boog seere naa it ne yonent bi alayhi salaam mi ngi bég ci génération yi ngay jàngal ñi génn ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bég na ci. Man salaka ilman, man salaka tariqan yaltamisu fil ilm sahalallahu lahu tariqahu ilal janna. Kon yonent bi bég na ci. Seere naa it ni sa waajur wu baax wi moom it bég na. Sa waajur wu baax wi, benn muy mu jublu ci maamam wala mu benn mu jublu Sëriñ Moustapha Hafsa, bég na bam la gisee ngay lépp loo xam ne nit da koy day ngay dundal dëkk bi ñu naan Mbaraan. Seere naa it ni say jikko école la. Xam naa ne ni ko Ahmad Sawqi waxee rek, maanaam nit ki jikkoom école la. Sa jikko yooyu di nga xam ne école nga, xamal nga ko génération bu bari. Seere naa it ni foo toll yaa ngi jàng xasaayit, te itam diiwaan boo jël rek jël beneen. Loolu ñun ñëpp seereendoo nañ ko. Qarraan lil xasida. Ñaareel ba it seere naa ni biirug lëndëm da ngaa mel ni fajar ci biirug lëndëm, foo fekk lëndëm rek leeral ko. Nee na sag leeral, sag leer day moo ma woon ak njub fi mu ne nii ba ma xam fa may teg sama tànk. Seere naa it na xel kom fa nga amee ngërëmul Yàlla ci sa maam ju baax jooju yi nga xam ne mooy as-saaliha. Man de Sëriñ Saaliw moom wax ci làmmiñam ne ma Sëriñ Tuubaa as-saaliha la bind, man sëñ bi ma ko wax. Nga xam ne ku ñu gërëm la moom Sëriñ Saaliw, kuy bég ci yow la itam. Seere yi nag ki ko def jaam bu xeebu la, ku ñàkk la, te ak ñàkkam leer na ñëpp, mooy ku aajowoo Yàlla la. Ñaanal ko Yàlla ak njub ak xam diine, nga teg te nag milliard, Yàlla it may ko ak njëggal. Na am xam, na xam diine, ami milliard, am njëggal. Mi ngi lay ñaanit nga ñaanal ko Yàlla kër gu yaatu ba man faa xamal ay gone lam leen war a xamal. Nee na mi ngi lay ñaanit nga may ko, nga ñaanal ko mujj gu rafet. Digg bi nga xam ne digg bu war la te kenn du ko moy, suy ñëw usnul xitaam fekk ko ci mu mujj gu rafet. Nee na mi ngi tudd sell ak Yàlla mi nga xam ne moom mi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Salaatu moom bu dee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du bokk ak ñun, bu dee ci Yàlla du bokk ak ñun jullit ñi, ndax bu dee ñun duxaa rek ci lay toll, bu dee Yàlla nag mën naa tëdd neneen. Yàlla mi nga xam ne mi ngi julli ci yonent bi nga xam ne mooy ndawam di suñu kilifa, mu def ko ci saxaabaam it ak ñi àndoon ak moom, ñi nga xam ne mooy saxaaba yi ak ay waa këram. Julli Yàlla mi nga xam ne Yàlla moom mus sa doon, mus sa dañ di nekk raxmaan, di nga xam ne mooy xéewale képp ko soob ci àdduna. Way yi nag ki ko way jaam bu xeebu la, muy Mustahin ibnu Muhammad Ndiaye at-Tubawi, ci datu samedi 15 sil ijja 1445 al hijri, mu dëppoog 22 juin 2024 al miladi fi Touba al Mahrousa. Kon jotaay bi Yàlla nañ ko yàgg a teewee, yàgg ko ànd ak moom. Yéene ji nga xam ne moom la ci gaa yi am, ñu yàgg koo taxawet, yàgg koo doxal, yàgg ko fe fekk. Yàlla def ci xéewal yu baree baree bari, te ñu bëggaat lool ci kaamilu Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne at muñ fi ñëwee rek moom nga ñu jox ñu barkeelu ci, suñuy bët dundaat, suñuy xel dundaat ngir mbindam mu tedd bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Alhamdulillahi alkarim silmilan.
على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.